Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Ladoum TV.
Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Ladoum TV.
Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram.
Mbokk yi, ñu ngi fii ci box numéro 119, fekk fi un grand champion, grand champion bi nga xamante ne moom la ñuy wax Malima Fall, Malima Fall bergerie Palène. Li tax nag ñu ñëw fii, dafa am benn mâle bu extraordinaire boo xamante ne moom la dugal. Cerveau la tudd. Cerveau nekk benn choix boo xamante ne amul benn éleveur bu koy dugal ci sa biir bergerie lu dul ne dina yokk xar yi ci lépp loo xamante ne rek moom la ñuy xaar ci xar. Macha Allah, muy njool, gudd, rëy ak rafet, moom la ñëpp di bëgg di liggéey. Mais grand bi dem jël ko dugal ko ci biir li nga xamante ne moom mooy la bergerie Parène. Moom Cerveau nekk doom ci ki nga xamante ne moom mooy Ramadan. Léegi nag ci moom la ñuy waxtaan tuuti, su ko defee ànd naag yeneen i femelle ci biir exposition bi, ñu daal di dugg nag présenté leen femelle yi. Mais grand, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Jibi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Ladoum TV yëpp ci kaw ba ci suuf. Jërëjëf.
Aywa Malima, tey nga ñëw indi li nga xamante ne moom mooy Cerveau, dugal ko ci biir bergerie bi. Lenn rek laa lay laaj, pourquoi choix boobu?
Waaw Jibi, ñu ngi lay nuyuwaat di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, Cerveau, li tax ñu dugal ko ci bergerie bi, Yàlla dafa dogal ñu jëndoon doomam ñu di ko wax Tonnerre. Foire seb bi passé duggoon na fi, nekk jeune mâle, génn troisième place. Yàlla dogal mu teel a daanu suñuy loxo. Yéene jiñ ci amoon pour liggéey ci xëy na àggul. Ñu gis Cerveau li muy def ci doom, ci góor ak jigéen, du mâle boo xam ne da nga naan góor la ma ne wala jigéen. Macha Allah, lu mu def ci góor nga bëgg, lu mu def ci jigéen nga bëgg. Te biñ ci waxtaanee ak ma Cissé, ñu ngi koy nuyu au passage moom it di ko siyaar. Mu ni da koy génne, ñu waxtaan ci ak moom, Yàlla dogal mu jox nu ko, te fekk day xar boo xam ne dañ koo bëgg, dañ koo gëm, ñu jël ko dugal ko bergerie Palène, fas ci yéene liggéey daal. Jërëjëf.
Aywa, bergerie Palène la nekk nag mâle boo xamante ne wax na ko, li ko fi dugal mooy doomam lañ ñu joxoon depuis daaw, mu jëloon li nga xamante ne moom mooy ci quatrième édition bi troisième place ci catégorie jeune mâle. Yàlla def mu daanu comme ni mu ko waxee, ñu dugal baay bi, mu nekk un mâle boo xamante ne il est tout simplement exceptionnel. Dinañ fa dellu waxtaan ak moom ci yaatal bergerie, bu leen ko fàtte, Palène, dinañ fa dem incha Allah. Su ko defee dañuy ànd ak yéen dugg ci biir box bi rek, li nga xamante ne moom mooy li fi nekk ci ay sujet, grand bi daan ñu leen présenté.
Waaw, di leen présenté rek bergerie Palène, mi bergerie boo xam ni maanaam borom ci éleveurs yi mag yi, mën nañ ne éleveur bu mag la, éleveur bu ndaw la, mais di ko ñaanal rek, di ko wax ne ko Cerveau mi yal na fi marqué ay empreinte am si élevage, te gëm naa dina marqué ay empreinte am parce que borom ndaanaan la, kàkk la. Oui, ku ne Malima Fall moom nga gën ko xamee ci ay kàkka ko wër quoi, macha Allah.
Bii mooy Khoudia Mbaye, moom it Khoudia Mbaye di doomu Fadam Mbodj, ñoo ngi ko jëlee ci Seydi Laay, moo ko jur. Instant yi mbote bi aussi doomam la, doomam aussi papaam doomu Cerveau la, Cerveau di Ramadan. Jeune mâle bi aussi doomu Soxna la, mu ngi ci 3 mois moom it. Cerveau aussi mooy papaam. Waaw, noonu lañ koy indi quoi. Kii mooy Yaafaatu, Yaafaatu di doom benn doomu Kocc di macha Allah bu Pa Mansour Mbodj. Instant yi mu ngi ci troisième portée moom itam.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.